Ñoo ngi leen di nuyu, ku si nekk turam ak santam. Dal leen ak jàmm. Gannaaw ba dogal ba daal di wàccee, Cour suprême daal di génne dogal, ñu wax que ne nag kii di Ousmane Sonko dafay bokk ci élection yi. Ba tax nag patriotes yi ñëpp kontaan di wax alhamdulillah, Dieu merci, Ousmane Sonko dafay bokk. Waaye nag boobee information ndeke ni ñu ko déggee baaxul, ndax kii di Ousmane Sonko ba nii ñuy wax ak yéen ak bokkam leeragul ci élection yi, ndax kat nag Cour suprême dafa dogal ka ne nag moom dañ koy attewaat, dafa niilal atte bi nga xam ne nag juge Sabassy Faye defoon na ko fële sa Ziguinchor. Maanaam atte boobu nag daf ko annulé, wax ka ne nag dañuy attewaat kii di Ousmane Sonko tribunal bu Dakar. Lu ne mel nag le juge, le Cour suprême mujjee génne wax ko ne nag kii di Ousmane Sonko kon maanaam nag atte bi dañ koy annulé, dañ koy attewaat tribunal bu Dakar. Loolu nag moo mujjee am, mu nekk lu doy waar. Ki nga xam ne sax moo di avocat Ousmane Sonko di maître Clédor Ly, Ciré Clédor Ly, wax na ne nag lii lépp nag dañoo bëgg a yéexal mbir yi rek ba fii nga xam ne nag moo di fiche parrainage yi nga xam ne ña ngi koy joxe kii di Ousmane Sonko balaa mois de mois bi di mat, ñu bañ ko koo jox. Su ko defee du mën a bokk ci élection yi. Moom daal maître Clédor loolu la mu wax, mooy que ne dañoo bëgg a yéexal mbir yi rek, dañ ko jox ay këyitam ba nga xam ne nag élection yi dina jub si. Boobaa moom Ousmane Sonko nag dootul mën a bindu, dootul mën a am parrainage, moom dootul mën a bokk ci élection yi nga xam ne moo di ñëw. Lépp nag ab diir la rek bu ñuy bëgg a teg, mu nekk lu doy waar. Dinañ leen toppal nag information bi ba mu gën a leer, ngeen di teewlu ñun ñuy àddu. Jaa ngeen jëf, woy leen tamit di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi.